Kon mbokk yi, niñ ko doon waxee léegi rek, dañoo bëggoon bu ñu àggalee ci laaj beeg yooyu ñu teewlu bu baax te maase ci déglu sëriñ bi mu baaxee nu ci li nga xam ne Yàlla baaxee na ko ci xam-xam ak i gëstu yoo xam ne daf ko def ci waajuram mi nga xam ne ñun mooy sunu yaakaar di sunu lépp, mu dimbalee ñu ci loo xam ne danañ ko mën a jariñoo ci ak dundam ak aw doxaliinam, yokk ci dénk ñu loo xam ne itam danañu dolli dëgëral ci sunu taalibe. Ni ma ko waxee woon léegi rek, muy sëriñ boo xam ne Yàlla def na jege gi mu jege sëñ bi bokk ak moom tax na mën naa am ci moom xam-xam boo xam ne dafay dëgër bu baax a baax, ndax dafay am ay dalil, ndax lu mu la wax dana la mën a wax ne la sama waajuram a ko wax, waajuram a ko ko wax, wala sama bàyyi taxama ko wax, bàyyi taxama ko ko wax, wala mu ne sama maam Cheikh Mamadou Fadil moo ko wax sama baay, wala moo ko wax sama yaay mu wax ma ko. Yemu ca mu def ay gëstuy boppam yoo xam ne fépp fu baree bari fu sëriñ bi teg tànkam, teg na fa tànkam, la fa mat a xam lépp mu xam ko. Niñ ko gisee ci rajo yeeg télé yi, ñiy def ay documentaire ci sëriñ bi te bëgg ci ndër lay lu dëgër, ñu ci baree bari danañ ko seeti wala ñu woolu ko, woo ko, boole ko ci seen document, ndax loola gën a wér tey gën a dëgër. Gis nañ ko ci RTS, gis nañ ko ci yeneen i chaînes yi itam. Kon bu Yàlla defee mu ñëw fi sees sinu, lu mu gàtt gàtt war nañoo taataan jariñu ci xam-xam boobu nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Nu ñaan bokk yépp bu xasee tàmbali bay waxtaan nag nu bàyyi lépp lu nuy def te déglu ko, ni nga xam ne noonu la ñuy def bu ñuy jàng xasaayid yi, ndax aaya bi nekk ci suuratul Jumaa, Yàlla di wax ne bu ñuy jàng alquran na ñëpp maase, izaa quri'a alquran fastami'u lahu laa bëgg a wax. Boroom xam-xam yépp nee nañ waaraate wala ñuy wax ci Yàlla lay firi. Bu ñuy jàng alquran bu kenn wax, na ñëpp ne tekk teey. Alquran mooy waxi lu wax jëpp yoo xam ne dafa jëm ci Yàlla. Loolu moo araamal bu ñuy xutba kenn di wax. Bu ñuy waxtaan ci sëñ bi itam duy yar, duy teggin, du it ak njub ngay wax di jaxase kii waxtaan wala ngay xañ ak teewlu ñi nga xam ne dañuy déglu. Ñu ngi ñaan mbokk yépp ñu maase ci loolu. Ñu ngi baalu ñëpp xaq, ñu ngi ñëpp baalu ñëpp xaq. Kon bismillah, ñu jox sëriñ bi mu tàmbali.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wattamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci suñu yaakaar, al Cheikh al Xadim, al Abdul Xadim. Di nuyu mboolem ñi fi nekk ñëpp, di tàmbalee ci Sëriñ Cheikhouna mi ci sama ndeyjoor, Moom Sëriñ Cheikh Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal. Di jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxol imaam Sëriñ Modou Bousso, di ko ziyaar bu baax, di ziyaar itam ustaas yi fi nekk yépp, sëñ Ousmane ñoom, waaye di nuyu it jëwriñi mbooloo yi, di ci jiital Sëriñ Cheikh Guèye mi nga xam ne moo ne ci kanam, di ko teg ci loxol suñu bokk yu baax yi fi nekk, sëñ Jaane ñoom ak sëñ Mañan ñoom ak sëñ Ousmane ak mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey Sëñ Tuubaa bi. Di leen jotalit nuyoo kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ca dëkk bu tedd ba di Tuubaa al Mahrusa, te buñ ci tuddee Sëriñ Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo yore caabi buntu këru Sëñ Tuubaa, dana yóbbaale ñëpp. Ñu ngi leen di jotal ab nuyoom. Yàlla dogal na bi ñuy ñëw, jotoon nañ koo tàggu ji, sàkku ci moom ñaan, wax ko it ne ko dañuy dem seeti bokki taalibe yi, mu yóbbante ñaan, yóbbante it ay nuyoo. Waaye ñu itam ñu ngi koy sàkkul ñaan ci mbooloo mi, di ñaan suñu Borom ngeen ñaanal ko suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ndax li mu yéene ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa te mooy liggéeyal ko lislaam, di liggéey bu rëy, liggéeyu xam-xam, liggéeyu jaamu Yàlla, mooy maanaam jëfe xam-xam, waaye liggéeyu fexe ba nit ñëpp am jikko yu baax, jikko yu tedd yi nga xam ne moo di ak taalibe. Te yooyu ñett ñooy li ëpp solo ci njàngaleem lislaam, ndax lislaam génnul xam-xam bu am njariñ ak jëfi xam-xam, te mooy jaamu Yàlla ci sunna, waaye la ci dolliku mooy fexe ba jikko ju baax ju tedd nekk ci doomu aadama yi, rawatina jullit ñi. Yooyu ñooy pilier, ñooy ponk yi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim taxawale yoonu murit. Ñooy li ñuy tuddee ay was, ay ponk, ay keno yu dëgër yi nga xam ne moom la sëriñ bi taxawale yoon wi, muy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Yeneen yi ci des yëpp dafa soqi ko ci yooyu, bànqaasoo ci yooyu rek, waaye yooyu ñooy cosaan yi. Kon Cheikh Sëñ Murtada, Cheikh Muntaqa ibn Cheikh Ahmadul Bachir, ku ne xam na ne yitteem yëpp mooy rek dundalaat ndono loolu nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, ndonol xam-xam, ndonol jaamu Yàlla, ndonol ay teggiin, ab yar, muy ak taalibe. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal ko sëñ bi mu àggale ko ci sagoom. Di leen ndokkeel bu baax ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew, rawatina xew-xew bi am tey, te képp ku di sénégalais nga am ci wàll, muy tànn gi ñuy tànn ki nga xam ne moom la ñu war a jox réew ma, war koo jiite ci 5 at yi ñëw. Loolu duñ ci sori, dañuy ñaan rek Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin, te kañu suñu Borom di tànnal doon koo xam ne ku gën ci réew mi lay doon, te gën ci waa réew mi yépp itam, ci biir ak ci biti. Di leen gën a sant it ci lii nga xam ne wasaa bu ñu fi ñëwee, ci lañ leen di fekk ngeen ne ci. Xëy na waxtaan wi sax du génn loolu, ndax sëñ Modou wax na ko léegi bi muy ubbi, ñu ngi rafetlu bu baax kàddu yi mu jotal lépp rek di kàddu yi soññee rek, moom laa ko jàppe. Wax na ne yàgg nañ fee ñëw. Defe naa bi ma fi njëkkee ñëw ak léegi, bu ñu ko xaymaa dana toll ci 25 at, 1994. Booba xëy na ñi gën a doon ay gone, ñi nga xam ne maa leen féete ak mag, boobu ñu bari ci ñoom taxul woon ñu xaw a fendi lool. Am na ñoo xam ne boobu ñëwaguñ fi woon itam. Waaye wax dëgg Yàlla, ba ñu fi tàmbalee ñëw ba nëgë ni, saa bu ñu fi ñëwee, donte léeg-léeg yoon yi sore, saa bu ñu ñëwee li ñu leen bàyyee woon rek, loolu rek ci lañ leen di fekk. Te loola mooy lan? Nii ngeen ànde rek, booloo nekk benn di jaamu Yàlla, waaye àndandoo booloo yi nekk benn di liggéeyal Sëñ Tuubaa, di dimbalante, di jàppalante. Liggéeyal Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla nag, loolu mooy li ñu fi indi, mooy li ñu fi indi tey moo ñu fi bàyyi. Du ñàkk xëy na ci biir mbooloo mi am na ci ñoo xam ne mën nañoo am feneen fu ñuy naane, Waaye ñu xam rek ne sëñ bi moom, saa bu ñu koy waxtaanee, képp ku dib jullit rek te nga am ci moom cofeel rek, yaa ngi ci biir ak njabootam, ci moom nga bokk, ndax moom dafa jaboote ñëpp. Kenn amul kenn ku mu génne ci jullit ñi. Ba tax na kon nga aju feneen wala nga bokk feneen du tee bu ñuy waxtaanee Sëñ Tuubaa rek, day mel ne ñu ngi waxtaane mboolem nit ñu baax ñi, ñu ngi waxtaane mboolem nit ñu tedd ñi nga xam ne ñoom la jamononteloon, ak sax ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon jamono. Te bi mu ñëwee, ñu gis fa fi mu leen tegoon ak ni mu dundale seen ndono ak ni mu taxawoo seen njaboot, ba Yàlla def ko mu donn leen ñoom ñëpp, ginnaaw bi mu doon ne sangam bu tedd ba, sëriñam ba, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yi nga xam ne nag ci ngeen mas a nekk naka jekk, te incha Allahu taala ci ngeen fas yéene nekk, ñun ñëpp ñu fas yéene cee nekk, ci laa bëggoon ñu waxtaane ci rek, jël sëriñ bi nag mu nekk ci suñu royukaay. Ndax sëñ Modou wax na ko, sëriñ bi moom, lépp looy wax ci moom rek, lu bari bari ak lu mu yaatu yaatu, defe naa ne mënta génn ñaar yooyu, mënta génn wàllu ibaada ak xidma, ndax ci la doon dox, ci ibaada ak xidma ci la doon dox. War nañ ko mën a waxtaan nag ba mën cee gis suñu bopp ñu itam, xool fan lañ ci toll ci suñu diggante ak moom. Xëy na moom lam ca def ak la ko ci Yàlla defal, dootul yomb keneen di ko am, ndax lenn lu ci nekk da caa am ak ràññiku, am ci ak jagleel boppam. Bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, muy ibaada, jaamu Yàlla maanaa mi mën naa doon maanaa mu yaatu, moo xam ne du rek jullee ku woor ak joxe asaka ak aj Màkk. Ndax dañ ne mooy, buñ ko doon xamle ci xamle bu yaatu, mooy bépp yéene wala bépp wax wala bépp jëf wala bépp yëngutu boo xam ne su ko nit kiy def, lam cay jublu mooy am ci ngërëmal Yàlla. Loolu ci biir jaamu Yàlla lay dugg. Ci maanaa mu yaatu moom moo tax suñu Borom wax ne bi may bind nit ñi ak jinne yi, binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma. Mooy kon lépp lu ñuy def rek day tàbbi ci biir jaamu Yàlla. Loolu bu ñu ko maanaam jëlee ci sens bu yaatu boobu, xidma bii ko ñaareel day daal di tàbbi ci biir jaamu Yàlla. Même xidma sax muy liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, su boobaa day doon ak jaamu Yàlla. Moo tax ngeen di gis léeg-léeg ci mbind sëriñ bi muy wax naan wal xidmatu hiya al ibada. Loolu sax sëñ Muntaxa mii ma tudd léegi may tàmbali, da koo firi, da koo leeral ci ay waxtaanam yi muy faral di def. Dana faral di soññee di wax ne nañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ngir di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko jaamoo Yàlla. Gis nga loolu soo ko déggee day xaw a niru waxi daanukat ci ko muy, waaye booy jàng mbindi sëriñ bi ak ni muy waxee diggam ak boroomam, loolu da ciy fës. Am na ci genn xasida gu gàtt boo xam ne da koo tuddee Mafatihul Bichri wal Amni wal Janna. Xam naa turandoo Mafatihul Bichri bu mag bi la. Bi mu koy ubbi, dafa sant Yàlla, wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma may ma may liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéey boobu nag nekk ibadatan lahu, maanaam nekk jaamu ak jaamu Yàlla ñeel ko moom suñu Borom subhanahu wa taala. Alhamdulillahi allasi manna alayya bi xidmati rasuli sallallahu alayhi wa sallam ibadatan lahu tabaraka wa taala. Nga xam ne kon loolu maanaam ibadatan googu, defe naa ñu jàng naxu xam nañ ne maf'ulun li ajlihi la. Li tax muy liggéeyal Moustapha mooy ngir jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Kon loolu bu sëñ Muntaxa ne kon nañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko jaamoo Yàlla, sëñ bi ko njëkk a wax mooy moom xidma bi muy defal sallallahu alayhi wa sallam da koo dugal ci biir jaamu Yàlla gi ci maanaamu yaatu bi, ndax lépp ci biir jaamu Yàlla lay dugg. Ndax jaamu Yàlla ñaari xeet la, mooy jaamu Yàlla ci sa digganteeg sa boroom, mooy yooyu ma doon junj léegi, sha'airi yi, mooy li ñuy tuddee ibadat sha'airiya yi nga xam ne dafa am ay jëf ak ay action ak ay yëngu yu koy firndeel, ma ne ay julleeg ay aj Makka ak yooyu. Waaye am na beneen ibada boo xam ne itam ibada taamuliya la, nga xam ne moom jaamu jëflante la diggante nit ki ak ay moroomam, diggante nit ki ak aw xeetam, diggante nit ki ak njabootam, diggante nit ki ak société bi, waaye diggante nit ki ak jullit bi ak jaamu Yàlla yi, ba ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi. Yooyu yëpp xidma moo tax loolu nag mooy li sëñ Fallu daan wax ne mooy jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla ci biir jaami Yàlla yi. Loolu la ñuy tuddee xidma. Kon ñaar yooyu sëriñ bi leen lu ci nekk boo ko jëlee ci maanaam mu yaatu mën naa nekk benn, waaye boo ko tàqalee def ko ñaar nag mu gën a yaatu, nga gën ci mën a leeral, dana am solo lool. Bu dee ci ibaada gi nga xam ne moom nag mooy wàllu sha'air yi nga xam ne mooy jëfe nag ndigal Yàlla yi ci julli yi, ci ponk lislaam yi, maanaam yëpp en général, loolu ku ne xam ne ne day farata ju mënta ñàkk, joo xam ne Yàlla moo ko wàcce ci ñun, jaarale ko ci sallallahu alayhi wa sallam.
Mu def ci moom loo xam ne kenn mësu koo def. Toqi ci ay saxaabaam, saxaaba yi toq ci taabi'oona yi, mooy ñi leen toppoon, taabi'oona yi toq ci taabi'u taabi'in yi, ñu di ko jokkalante ba ni mu agsee ci ku baax gi, Cheikhul Khadim. Mu ñëw nag moom def ci loo xam ne nag, ni ma ko waxee, jàpp naa ne kenn mësu ko cee def te kenn dootu ko ci def. Te loolu it du wax yi daanukat wala wax yi ab taalibe bu bëgg sëriñam, waaye day lu mu waxal boppam moom. Tey damay wax ne sëñ bi, booy waxtaane may yi wala ngay waxtaane xarbaax yi wala ngay waxtaane barke bi, te njëkkoo waxtaane jaar-jaar yi ak nattu yi ak tiis yi ak fi mu jaar, ki xamul histoire am mën na ne ah, murid daal lu ñu bëgg seen sëriñ rek, lu ne ñu jox ko ko, ma xaw ma ne ñu jox ko ko. Waaye boo xamlee fi mu jaar ak li ko jaamu Yàlla jaral ak li ko Yàlla jaral sax laay wax rek, ak akub yonentam, da nga xam ne lu mu wax ci diggam ak boroomam rek, loola lu yell la. Moo tax Sëñ Blaat sax waxoon na ko ci benn waxtaanam, ne woon na jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba àgg ci wax ne samay nelaw, samay nelaw sax jaamu Yàlla la, ndax su may nelaw xol bi moom nelawut, ndax xol baa ngi xuus ci géejug Alquran googu nga doon wax léegi, di settantal ay Alquran yi. Nee na kooku ne xam na ne lu mu wax ci ngërëm diggam ak boromam, ñëpp war koo gëm. Te boo demee ci xasida ak Mimiya, muy qalbi, muy alqalbu minni fi dal yawmi qad salima, ca njëlbéen ga rek ba mu daataan solo dara, wax na nee na nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu, qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Sëñ Basiiru bi mu koy firi ci Minan dafa ne loolu yomb naa dégg, ndax li tax nelaw yi di jaamu Yàlla mooy ñaareelu xaaju bayit bi moo firi xaaj bu njëkk ba. Koo xam ne buy nelaw xolam a ngi ci Alquran di settantal Alquran, kooku nelawut. Kon kooka ay nelaw jaamu Yàlla la. Waaw, comme kon kooku dafa doon sangam ba sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne wa aynuhu kaanat tanaam, waaye wa qalbuhu lam yanami. Nee na sallallahu alayhi wa sallam xolam, bëtam moo daan gëmm rek, waaye xolam mës ta nelaw, lam yanam, mës ta nelaw. Cheikh Khadim itam ko noonu la. Loolu nag bu dee ci luñ mën a teg loxo, man koo laal ci baaraam, nga xam ne kuy gëstu ku ne mën nga cee teg, mën nga cee am lu leer, mooy tey ponk boo jël ci ponk lislaam yi, gis ni mu ci jëflanteeg boroomam, da nga xam ne kii lu mu wax ci lu ñu wax ci moom ci ne ci wàllu jaamu Yàlla rek, loola ëpp na lañ waxut a ëpp fuuf nag. Te it doy na ci royukaay itam ci képp ku ko bëgg ak képp ku koy topp. Nañ jël rek ci misaal julli mi nga xam ne mooy rasul ibaadaat, nga xam ne mooy boppi jaamu Yàlla yi. Xam nañu julli mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla. Nii bopp mel ci doomu aadama, noonu la julli mel ci boppu ponk yëpp, ci boppi jëf yu baax yëpp, ci boppi ci lislaam daal laa bëgg a wax. Moo tax nit ki kenn ñaanu ko Yàlla, suñu borom mën na koo nattoo mu ñàkk loxo, du tee muy dund, ñàkk tànk, du tee muy dund, ba ci nopp, ba ci bët sax. Waaye ñàkk bopp nag moom, kenn ku koy def di dund moom yaakaar naa du yomb. Waaw, lu ne mën nga ko ñàkk, du tee nga dund, waaye bopp moom. Moo tax noonu la julli mel ci lislaam. Moo tax ñuy wax ne asalaatu rasul ibadat, di wax ne mooy imaadu diin, mooy li téye diine, mooy kenul diine. Wax ne fa man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin, wa man tarakaha faqad taraka diin. Wax na ci ay riwaay yu bari yoo xam ne rod na ci di wane am solo julli. Loolu rek li ci sëñ bi def ci luñ xam ci histoire, ñun gisaguñu ku ko def. Ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sëriñam di léppam, koo xam ne dem nga ba fonk gi mu fonk julli ak ni mu ko bàyyee xel ci dundam, julli na fu ne. Ba tey jii boo demoon ci fële ca réew ma, ci biir Sénégal ngay tàmbalee ba bitim Sénégal, ba ngay ñëw Gabon, Afrique centrale, fopp foo fii dem ba ci géej gi, dañ lay wax ne la fii sëriñ bi julli na fi. Ndax kuy julli ba julli ci biir géej, ci biiru ndox, kooku defe naa ne jox nga àq dëgg-dëgg julli, te ku jox àq julli jox nga, dégg nga, sa borom àqam. Moo tax léeg-léeg bu ñuy yéem naan sëñ bi julli na ci bureau gouverneur général, julli na ñaari rakkaay ci Ndar, ñu bari ñenn ñi di ko jàppee ne da koo defoon pour fit ak njàmbaar ak li ñuy tuddee défier, maanaam défier tubaab bi, wan ko ne ko faaliwuma la. Déedéet, sëñ bi weesu na loolu, weesu na foofu. Ndax yooyu boo ko dee xool ci àqam day niru njistal, day mel ne Yàlla taxut mu di ko def. Te haashaahu summa haashaahu, Sëñ Tuubaa jomb na loolu. Moom julli ak jaamu Yàlla yëpp, jàngal Quraan ak sujjóotul Quraan ak yooyu naafila ak yëpp, dafa nekkoon nature am. Day loo xam ne rek lu mu baaxoo def la waxtu wu nekk, moo xam mu ne ci biiru njabootam, biiri taalibeem, ak mu ne ci gouverneur baag, tubaab baag, nasaraan ba, noonu ba ñëpp a ci yem. Loolu moom nature am la rek moom. Moo tax keroog bi muy julli ci biir gouverneur général, ci biir bureau bi, du woon julli farata, julli gi yoor-yoor la, muy alxamis yoor-yoor, nekk le 5 septembre. Booba jàpp na ne moom fu mu ñëw te gis mu nekk fu lislaam maye ñu mën faa julli rek, day daal di julli moom ay rakkaam. Boo dee jàngal Quran, sëñ Basiru nee na Jàkk di gisee gouverneur wala muy gisee commandant, du ko tee muy jàng waqaf alxuraanam. Te buy jàng ba agsi ci fu mu war a sujjóotee, day sujjóot. Du loolu nga xam loolu ñoom biñ ko xamagul ci moom sax dañoo jàppoon ne da leen a joxul solo wala da leen di tuutal. Fekk na waaye biñ demee ba xam ko ci moom, mujj nañ loolu woyof ci ñoom, bañ jàpp ne loolu jikkoom la rek, jikkoom la. Waaye teewul nag lu jiitu ñu koy xam nag, ku ne xam na ne lu nekk dañ na ko ci fu ne it jaaral nañ ko fa, waaye mësuñoo am benn yoon ci moom yoon ba dox digganteem ak julli. Loolu li ciy preuve mooy bi mu duggee ci ndox ci gaal gi, ñu jëm si Gabon, diggante Ndakaaru ak Conakry, tubaab yi diisoog seeni kilifay làbbe ne leen dañ koo jéemal ca Ndar, boole koog dégg nga gaynde, loola sottiwut. Bi ñuy avant ñuy départ ci gaal gi, ñu boole koog nag, dégg nga, nag wa naaw ba tey kenn xamul fu mu nekk. Te yooyu yëpp ay firnde ngi ci yu leer yoo xam ne ay bindi naari gànnaar sax mi ngi ci. Léegi ñun bëggoon nag xam fan la ñuy jaar ba mën koo éliminer ci wàllu physique, ba mën a faat bakkanam. Ñu ne leen ñaari yëf rek moom ngeen di mën a def ba mën a faat bakkanam. Benn bi nag mooy gën a woyof, waaye bi des moom bu lu jafe lay doon, donte yëpp ay jafe, waaye ngeen di jéem rek. Benn bi mooy ngeen fexe ba faatloo ko julli, te faatloo ko julli du faatloo ko ko ci maanaam muxtaar mi ak daruri bi. Ci misaal tey ñu ngi nii julli nañ tisbaar, julli nañ takkusaan. Fi mu ne fii ñu nekk nii, ki amoon ngànt julliwul tisbaar, julliwul takkusaan, ba fii ñu nekk nii jant bi sowagul, su jullee fayut, dafa joxe. Fekkee daa amoon ngànt, saa bu jullee ba keroog jant bi so, muxtaarum tisbaar moom xëy na jàll na, muxtaarum takkusaan cate na lool. Fi mu ne nii ñu ngi ci daruuri, waaye seen daruuri yi ñoom ñaar, tisbaar ak takkusaan, day wéy di wéy di wéy ba jant bi so. Bu timis xasee jot, timis ne muxtaaram gàtt na, dëgg la, waaye gàttut itam, ndax fu muxtaaram yem rek, bu safax bi fàddoo rek, daruuri yam fa la tàmbalee, ànd ak daruuri yu gee ba keroog fajar ji fenk. Kon ki am ngànt julliwul ci muxtaar, julliwul ci daruuri yi, mën naa ci timis ak gee, tant que fajar ji xarut, su jullee fayut. Waaye bu jant xasee so nag ci tisbaar ak tàkkusaan, fajar xas xar ci timis ak gee, jant xas fenk ci suba, su boobaa nag boo julleetee jooxe woo, waaye da ngaa fay. Waaye sëñ bi moom ci àqam faat muxtaar rek day mel ne ci moom faat waxtu bàkkaar la. Loolu la labbe yi xam, labbe yi dañ koo jàngat ba xam ko, xam ne moom sëriñ bi moom waxtu lam ca baaxoo mooy def ko ci bopp muxtaar ma. Waaw. Defe naa fu mu ko waxee sax ba naan wa afdalu taati xuma salaatuna fi awwalil awqaati. Waaw, nga xam ne waaw, waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Nee na xamal, te loolu xadis la, sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Xamal, sëñ bi ko wax, mu ne na nga xam ne li gën ci topp Yàlla mooy nga jooxe julli gi ci njëlbéenu waxtu wi. Moom loolu la daan dund moom, ba noppi daan ko defal njàppam boppam. Waaw, bi moo tax bi nga xamee ne nag xalaat nañ loolu, ñu ne kon nañ essayé boobu, nañ njëkk boobu, ñu may ko mu julli tisbaar ji, julli ko ci muxtaar mi. Bi muxtaaram takkusaan di jot, ñu ne takkusaan muxtaaram dafa gàtt, ndax borom xam-xam yi fiq yi dañuy werante ba xam ndax dafa duggan, dafa fekk si muxtaarum tisbaar, wala ndax tisbaar bi moo taaw wi ko ba fekk si muxtaarum takkusaan. Ñu ne waaye nañ fexe daal ba muxtaarum takkusaan moom raw ko rek. Su ko rawee rek, Yàlla dana ko jéppi, su ko jéppee danañu bàyyeeg moom, luñ bëgg a def ci moom danañ ko mën a def. Fekk na boobu ñu ngi xalaat rek, waaye suñ borom moom kii na noppi na. Ñu daal di koy bàyyi ba julli tisbaar ba noppi, ba toll ci war a waajal takkusaan ji, di yeesal njàppam. Te sëñ Modou Khary Bousso, sëñ bee ko nettali yoonu géej gépp, di ko attaayaal, di am lu mu jublu woon ci attaaya ja, ci la ko nettalee tukki bi yëpp, moo ko nettalee histoire boobu. Ne ko sàllaaw bi ma jógee Mbàkke Baari ba bi may agsi ci foofu noonu di jàpp njàppum takkusaan moomu, jëfuma fi lu waral yeesal njàpp, jëfuma ko fi. Waaye nag Yàlla day buur boo xam ne ku koy jox ndawal waroo ko jox ndawal gu màggat, da nga ko war a jox ndawal gu bees, yàpp wata boor. Moo tax moom li kulli salaatin wuduuha, moom julli gu nekk ak njàppam, kama kaana yafalu sallallahu alayhi wa sallam maxdumu sallallahu alayhi wa sallam. Non saa moo tax moom julli gu nekk ak njàppam la ko daan defee. Moo wax lu xat-xat, lu ndox manqué manqué, dana fexe ba moom julli gi moom, ñaari julli moom du ko julli ci menn njàpp, julli gu nekk ak njàppam. Moo tax bi nga xamee ne jàpp na ba jàpp yoon bu njëkk, jàpp yoonu ñaareel, bu ñetteel bi nag, bu njëkk bee bu ñaareel bi yépp, ñu yebal seen as ndaw tubaab mu ñëw di ko laal. Nee na ndaw si laal gi may laal yàqul njàpp mi, waaye ci saahiru sharia nag, man day laaj ma yeesalaat. Bi nga xamee ne def na ko ba agsi ci bu ñetteelu yoon bi, mu daal di gaawal def ko njàpp benn benn, te da daal di nag ànd ak xaal nag, xaal daal koy dugg, mu daal di këf der bi, daal di koy sànni, daal di ko ne bu la gaal gi raw. Suñ mu ne non, man noonu la ko nettalee, ne ko bu la gaal gi raw, daal di sànni der bi, daal di def la mu def, daal di tëb dem ci ndox mi julli takkusaanam, dellusiwaat fi mu nekkoon.
Loolu firnde yu leer a ngi ci, ndax xissa boobu noonu sëñ Modou Khari nettali na ko, sëñ Moulay bu sëñ Mbàkke Buso itam sëñ Tuubaa nettali na ko, mu bind ko ci xasiidaam daaliyaam boobu nga xam ne da ciy nettali histoire tukki bi. Mu agsee ci julli gi dafa ne: wa fil yammi salla al asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra saajidi. Nee na sëñ Tuubaa julli na ci géej gi ànd ak di julli, der bi di daw ànd ak gaal gi, muy rukkoo di sujjóot, muy rukkoo di sujjóot. Sëñ Moussa Ka it andi na ko, sëñ Amsatu Jaxate itam, sëñ Moustapha Saliou ma nettali na ma ne ma sëñ Amsatu ma ko nettali ci at sàngam, mi ngi téye sama loxo di ma nettali sëñ Tuubaa lu bari ba agsi ci julli géej gi nettali ma ko. Waaw, sëñ Abdou Khadir Mbacke daana wax ne xisa boobu ñuy nettali naan sëñ Tuubaa julli na ci géej gi de sàllaaw, su ma ko déggutoon ci sëñ Amsatu Jaxate kon du ma ko gëm. Damay jàppoon waxi murid rek la. Waaw, maa ngi fàttaliku ci Italie waxtaane naa ko ci màggalu Tuubaa, suñ menn mbokk mu bokk ci waa kër Cheikh Ibrahima Niass toog sama wet. Ma bu ma ko nettalee ba indi sanad beeg yëpp ak fi ma ko wéer rek njàngale meeg yëpp bàggal ma nopp, mu ne ma: ah, man de wax dëgg Yàlla daanaa ko dégg ñu koy nettali, mosuma koo gëm nag, waaye bis gi tey gëm naa ko nag. Ma ne ko waaw, noonu la demee, ndax lenn lu ci nekk dafa am cëslaay lu wóor loo xam ne mag ñooñu du ñu waxantu, du ñu sosal sëñ bi, du ñu ko tuumaal. Lu sëñ bi nag moom bind ko léegi, loolu mooy dewaat, da ko bindut fenn, en tout cas gisaguñu ko, ndax jàppewu ko woon karaama, jàppewu ko karaama, moo tax dafa jàpp rek ne lu war lu mu war a def la rek mu def ko rek. Te nee na itam nag mboolem tukki bi yëpp, lépp lu ñëw di natt buy dal ci kawam, day bàyyi boppam ak Yàlla rek, du ñaan mucc, du ñaan génn ci, du ñaan dara lu dul julli googu rek la ñaan la xam ci tukki bi lu mu ñaan boromam ne ko na ko may mu def ko ba noppi de te dégg nga dellusiwaat. Waaye nee na booba sax leeruma sax ne danaa su ma demee danaa dellusi wala déet, waaye daal sama bakkan bi jaralu ma faat waxtu wi moom. Waaw, kon kooku ci booy misaal moom mu doy na sëkk ci rek koo xam ne jaamu Yàlla jaral na ko mu jël. Moo tax tubaab bi ci boppam ñoo dem ba seedeel ko loolu. Waaw, am na ci tubaab yi ñi nga xam ne ñoo ko exilé, fexe ba mu dem ci seen i pexe ak seen i tappale, muy Merlin. Seede na, sëñ Bassirou andi na ko ci Minan. Merlin moo wax ne, nee na moo seetlu sëñ bi ba gis ne sëriñ bi de bakkanam li muy foor foor jaralu ko mu faat, dégg nga, ndigalal borom lu mel ne julli. Waaw, nee na daal maanaam diineem daal moo ko gënal bakkanam daal. Waaw, kooku nag ku ko am muy sa sëriñ, war ngaa góorgóorlu bu baax kon ci roy ko ci wàllu jaamu Yàlla, rawatina julli moomoo ak yeneen yi ci des yëpp. Ndax sa sëriñ julli ba julli ci géej, dëgg la, ndam la, mën nga koo daboo, mën nga koo bakkoo, waaye nag royukaay la itam nag. Kenn ku ne loolu ba mu koy def nag da koo def ngir xam ne kat lii lu ko Yàlla sant la, mënu koo ñàkk def, mu di ko def. Kon loo mën a nekk, bu julli jotatee na nga ko dagg te julli. Moo tax mu daan wax ne képp koo xam ne julli dafa dox digganteem ak yitte yi àddina, toppatoo julli moo dox digganteem ak yitte yi àddina, dana jariñu ci julli gi, dana jariñu ci yitte yi. Waaye koo xam ne topp na yitte yi àddina ba julli faat ko tam tey ko, du jariñu ci yitte ye, du jariñu itam ci julli ga, ndax julli ga faat na ko ci loo xam ne bàkkaar bu rëy la. Ndax wan mi azima zanbi lil muaxiri salaatahu bi gayri udrin qad duri. Nee na bàkkaar bu rëy mi ngi ci kii toog ba julli jot, amul benn ngant, mu ne ci yitte àddina rek ba julli faat ko mu julli. Ki nga xam ne it yàkkamtee dox yitte àddina it moo tax mu julli te waxtu jotul itam, nee na kooku it na bàyyi xel ne Yàlla jëppi na ko. Waaw, ndax nee na maanaam bu leen julli mukk waxtu te waxtu jotut, ndax nee na fa inna za min mujibaatil maqti, maanaam day waral merum suñu borom subhanahu wa taala. Al maqt mooy ab sànje, mooy ak jëppig Yàlla. Kon nag yéen fexe ba booy julli waxtu wi jot, te boo koy def nga def ko ci ni ko Yàlla bëggee. Ndax dem na sax ba critiquer sax ki nga xam ne dafa yàkkamtee, day yàkkamte julleem ngir dem ci toppatoo mbiri àddinaam. Nee na boo demee ci téere boobu muy wax, dégg nga, Ilhamu Salaam, nga xam da cee dal tubaab yeeg ak ñi leen gëm ak ñi leen di roy ak ñi nga xam tubaab bi da leen a gondeeg, dal na ci, dal ci ñoom lu metti. Dem na ba naan: wa minhumul muxillu bis salaati bi suratin fi ayima awqaati, taraahu xaysuma salaatu taxduru mustaajilan ka misli diikin yanquru. Nee na am na ci gaa yi ndaw ko ndaa yoo xam ne bu julli jotee dañuy gaaw di këpp këppal rek, di këpp këppal rek, di ngir rek fas yéene dem rek wuti alal wala wuti ay rànd yu àddina. Mu ne ñooñu boo leen gisee ñuy julli dañuy mel ne seq guy for rek, cof cofet cof cofet, noonu la ñuy def. Mu ne kooku day yàq julleem, ndax mi ngi yàq, mi ngi bëgg a wuti li nga xam ne Yàlla da ko koo warlul pour ba yàq la nga xam ne Yàlla da ko waral ci kawam. Maanaam li Yàlla waral ci kawam mooy jaamu Yàlla gi, loolu dalaa war. Xam si Sall daa wax ne, Sëñ Tuubaa daa wax ne doomu aadama bu nekk Yàlla boole na ko ñaari biir, sa biiru bopp bi ak sa biiru bàmmeel. Daane sa biiru bàmmeel, sa biiru bopp bi waru laa yitteel lool, ndax Yàlla mi la ko jox faaw dana la jox loo ci def moom.
Mu ne waaye si biir bàmmeel bi ne la yitteel, ndax loo fa deful ko doo ko fekk. Loolu mooy rek moo tënk wax jooju, mooy Yàlla dafa waral ci yow dara, am lu mu la war lool. Wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Wa ma min dabbatin mooy li mu warlu moom Yàlla, li annahu damina rizqa li ibadihi, moo warlu wërsëgal ay jaamam. Kon kooku Yàlla moom lu mu warlul faaw dana ko def. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, loolu mooy li mu waral ci ñun nag, mooy jaamu Yàlla. Kon loolu moom muy ñaari wamaa yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa daan na ko firi lu baree bari, di ko firil fere yi. Su ko defee kon ci wàllu jaamu Yàlla, kon loolu doy na ci misaal ci moo tax sëriñ bi fu ne julli na fa, lu nekk wane na ko ci jaamu Yàlla. Gis nañ sax ci mujj gi ci njaareem, kër gi rek ay jàkk yu bari la fa defoon. Ba ci néegam yi, keesam yi sax ci biir njaareem, dafa waxoon ne Yàlla ñaan naa nga def sama kees yépp ñu nekk ay jàkk. Ba ci këram yi ci àll bi, fii ci Douala, boo demee ci Yaoundé, ci Europe, ci Amérique, kër yooyu yëpp fi ne ñu koy tuddee kër Serigne Touba Cheikh Mourtada góor Yàlla fexe woon ba mu am, mu tuddee ko woon këri lislaam. Serigne Touba moom ay dafa ñaanoon Yàlla mu nekk ay jàkk, mu nekk néegi Yàlla, ñu fay jaamoo Yàlla. Moo tax ci Nuuru Daarayni bi nga xam ne mi ngi ko taalifee njaareem, di ci junj keesam yooyu ak yaaju ci moom, nga xam ne ij'al buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Yàlla defal sama kër yépp ci àddina mu nekk ay jàkka, yow bi nga xam ne yaa may dàqal ku nanguwut a jaamu Yàlla, Iblis ku mel ne moom. Boo demee ci fulk bi sax wax na beneen bayit bu niroog moom boo xam ne dafa gën a yéeme, ndax dafa ne ij'al buyutiya masajida tazid taqarrubi laka wa jannibnil marid. Waaw, Yàlla maa ngi ñaan sama kër yi ma am ci àddina nañ doon ay jàkka yoo xam ne dañuy dolli sama jegeñ Yàlla. Loolu moom lu yomb a dégg la. Fi ne ñun fii ñu nekk rek, ci misaal Douala gi, ñu ngi ci kër Sëñ Tuubaa gi. Kër gi Sëñ Tuubaa ko moom, xam nga ñun ñii kenn ci ñun sa doom du ko doon, sa baay du ko doon, sa maam du ko doon, sa lenn du ko doon. Te kenn ku ne boo sañoon tey mooy dàq sa kër ga nga am Sénégal. Gis nga tey boo demee Yaoundé, gis nga kër gi ñu fa defar. Te mu leer na la ñoom ñëpp tey jii ku Yàlla dogal sa tukki jàng war a dem, da nga ko fay bàyyi, sa waa kër des fa. Dañuy dem ba kër ga fa lay mujj. Su ko dee kon loolu day wane ne kon kër Sëñ Tuubaa këru lislaam la, kenn moomu ko. Léegi nag kër yooyu sëñ bi loolu bayit loolu mu ñaan ci bayit bi mooy fi ne lépp lu ñu fiy def dañ fiy jàngal Xuraan. Daayira ngi nii dañuy jàngal Xuraan, di jàng xasiida, di tudd Yàlla, di waxtaane baaxu Sëñ Tuubaa. Tuyaaba jooju nga xam ne malaayka yi ñu ngi ñu wër, te sallallahu alayhi wasallam waxoon ne su ngeen di doxati ba romb dëri àjjana, na ngeen for, na ngeen taxaw ngeen for ci dëri àjjana. Ñu ne ko lan mooy dëri àjjana? Mu ne mooy jàkka yi ak lu mel ne maanaam majaalisu zikri yi, mooy yii, mooy comme suñu jotaay yi, jotaay yi nga xam ne da nga fay daje di jàngal Quran. Jàng nañ ba xatmu léegi, jàng nañ xasiida, ñu ngi waxtaane Sëñ Tuubaa, te wax nga ko léegi lépp tàbb ci biir isa Quraanu jooju mooy bu ñu jàngee alquran. Mu ne yooyu nag tant que ñu ngi koy def, ñun ñu koy def dañ ci am tuyaaba naam, waaye sëriñ bi ko waral nag, bi ko liggéey ba tax mu am, ñu mën a am loolu rek, mooy ëpp na ci tuyaaba ji. Moo tax araf wu ñu ci jàng ci alquran day dem ci moom, araf wu ñu jàng ci xasiida day dem ci moom, waxtaan wu ñu fi def ci Yàlla, tuyaaba ji leer nga ci jógee, malaayka yi dañ koy delloo ci moom. Kon yooyu moo tax mu ne Yàlla na nga def sama kër yëpp mu nekk ay jàkka yoo xam ne ay néegi Yàlla yoo xam ne taziidu taqarrubi laka, day dolli sama jegeñ la. Sëñ Tuubaa moom ni muy jegeñ Yàlla moom dafa yéeme. Waaw, booy xool bi mu fi jógee ci saahir làq suñuy bët la ak jegeñ Yàlla am gën a gaaw, ci la gën a xereñ, ci la gën a yéeme ci bi mu fi nekkee ci saahir. Waxtu wu ne rek mi ngi gën a jegeñ boromam. Loolu nag Yàllaa ko ko defal, tawfeexam la, di jagleem boo xam ne kenn fekk ko ci. Waaw, fii kër yi mi ngi am, te kër yi du dañ di am mukk, ndax kër yi sax dafa dem ba ñaan, dafa xam nu muy, dafa dégg boroomam ba leen lu nekk da koy fàggu, day fàggu ba fàggu kër yi sax bu ëllëgee bu mu bokk ci kër yi tubaab yi donn wala nasaraan yi wala yahudi yi, waaye na doon kër yi àjjana sax nag. Waaw, kër yi àjjana. Boo demee ci xasida yi mi ngi ko ci ñaan, Yàlla defal sama kër yépp ñu mujj nekk kër yi àjjana. Te lépp boo gisee muy ñaan Yàlla mu musal seytaane ci kër yi, ndax ñaari bayit yooyu mu jàng, dégg nga mu ne yaa naafiyan man laa yakunu saajida, ak lu mel ne wa jannibnil marid. Mooy seytaane mooy yàq ab ànd, di yàq aw nekkiin, di yàq ak jaamu Yàlla. Ñaan na nag suñu borom soril ko mbooloom, soril ko ay këram, soril ko ak njabootam. Kon su boobaa liñ bëgg a def dinañ ko def ba mu àgg te duñu am benn jafe-jafe. Kon buñ ko doon tënk rek ci wàllu jaamu Yàlla ak Sëñ Tuubaa, loolu doy na. Moo tax mu dem ba sañ a wax ne man Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim di jaamu Yàlla bi, sama diggante sama borom ci wàllu jaamu Yàlla def naa ci loo xam ne kenn mësu koo def. Laq naa jaamu Yàlla bu kawe jaamu Yàlla ku dul man. Ibadatuna faqat ibadati gayrina. Nuun googu mu laaf ci boppam muy nuunu mbooloo, dëgg la, ñëpp a ngi ci biir, waaye cëri boppam yi ñoo ci jiitu. Mooy mboolem juróom-ñaari cëram yi, cër bu ci nekk Jaamu na Yàlla ci façon jaamu Yàlla wi woo xam ne kenn ku dul moom mësu koo jaamu suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu teg ibadatuna, sama jaamu Yàlla man Sëñ Tuubaa ak samay cër, faaqat, kawe na, ibadaati gayrina, jaamu yàllay ñeneen ñu dul man. Dem na ba xarafi xasaayitam yi, xaraf bu ci nekk mu ñaan na Yàlla mu kawe sax jëf ju baax ju mu mën a doon. Wajal xurufi fawqa kulli amali, dégg nga, saluha yaa man li yaquudu amali. Dégg nga, ak lu mel ne wajal xurufi ka fiaali rusuli. Ñaan na ay arafam sax muy xasaayit yi mu ci wàllu jaamu Yàlla mu dem ba doon tolloo ci maqaama jëfi yonente yi, dégg nga, alayhim salaatu wasalaam. Kon loolu ci wàllu jaamu Yàlla. Bu dee ci xidma nag, ci tënk rek lu gaaw balaa timis a jot, moom it ku ne xam na ne waxoon naa ne mënees na ko boole ci jaamu Yàlla gi, waaye moom ci ni mu ko andee ci gisinam mënees na koo ber, ndax da koo séparé. Ndax boo gisee suñ boroom tànnloo ko tur yi, mu tànn tur wi ko gënal ci tur yi muy Abdullahi, lam ca tegal boppam dàkkente la ko boppam mooy xadimu rasulillahi. Kon Abdullahi ji ci ibaada la ko amee, ibaada, ci ibaada la jaar ba am garaat bi gën a kawe ci garaat yi, mooy nekk jaamu Yàlla. Moo tax tur woo ko mën a jox, maqaama boo ko mën a jox, loo ko yëkkati yëkkati, la ko gënal moom Sëñ Tuubaa mooy ne ko jaamu Yàlla nga. Looloo ko gënal. Yàlla nga yaay ni yëg lépp, la ko gënal mooy jaamu Yàlla nga rek, ndax moom loolu la tànn ni moom a gënal. Nee na raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ci sama borom ne ko defal ma Sëñ Tuubaa mu nekk sa jaam, waaye nekk sama xadim man sallallahu alayhi wasallam, muy ki muy liggéeyal. Xidma boobu nag ci la jaar moom it, li ko andi woon ci tukkib géej gi. Dëgg la, jaamu Yàlla la, waaye xidma la, xidma la. Xasaayit bi yi mu liggéey ci tukki bi yépp xidma la, ndax dem na bi muy séddale xasaayit di ko def ay xaaj, séddale xasaayit yi jëkk géej gi ak yi ci biir géej gi ak ginnaaw géej gi. Masee ci biir géej gi dafa ne yi ci biir géej gi soo gisee yu ci bari ma nëbb ko, bëgguma mu génn, mooy xidma la, zikr la, sukru la, jihaad la, la xayr. Zikr, sukru, xidma ak jihaad. Zikr ak sukru mooy tudd Yàlla ak sant Yàlla. Xasaayid yi même yi ci nekk leneen sax loolu la, ndax buy jihaad mi ngi tudd Yàlla, buy xidma mi ngi tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla gi moo ëmb lépp. Jihaad gi mooy xasida yi nga xam ne da koo def ci biir géej gi te doon ci jihaad ak noonu yi, ndax moom forme jihaad yu bari la def. Jihaad ak ngànnaay la defut, Yàlla moo ko ko tere, waaye jihaad ci xalimaam nag def na ko ci anam goo xam ne kenn mësu koo def ku dul moom, ndax nekk na ci biir noon yi di bind ay xasaayid yoo xam ne da koy liggéeyee ci mbootum qul huwa allahu ahad, qul huwa allahu ahad, ci tawxiid, wéetal Yàlla, di wax ak tubaab yi, di leen wax ne yéen bàyyi leen seen bokkaale Yàlla ji ngeen di def, Yàlla ëpp na nekk ñetti Yàlla. Booy jàng xasida bushra lana qad ataana aljuudu wal karamu, tuubu lahu yaa tawi taslisi fi ajalin wa saari'u qabla mawtin baadahu nadamu, li rabbikum saari'u mustaslimina maan bi xafi man zuhzihat an xisbihi zulamu. Di wax Yàlla ni mu toll ak ni mu day ak ni mu rëyee, ëpp na ñu naan Yàlla ñett la, Yàlla dafa jur doom, Yàlla dafa am soxna nangam. Su ko masaan a bind ba àggal ci xalimaam googu nga xam ne xalima gu diis la te am kattan lool te ñaw te aaytal lool ci noon yi, da ci daan boole di ko yëkkati ci seen biir, di ko jàng ñuy dégg. Su ko defee nee na muy mel ne ay xeej yu ñu leen di jam ci seen i baat ak ci seen i xol. Mujj tubaab yi su ko bindatee rek, même bu ko jàngul sax, tubaab yi dañuy faatu. Yàlla di leen teg ay mbas, ay feebar, ñuy dee. Ba suñ borom mu laaj suñ borom, suñ borom ne ko li ko waral mooy xasaayid yi ngay def ci forme jihaad bi moom lañ attanut, te soo ko bàyyiwut tubaab yëpp ay faatu. Yërmaande ji tax mu ne kon bàyyi naa ko. Moo tax mu ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri, lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Su ma bàyyiwul woon bind jihaad ci xalima, kon tubaab yi yëpp ay faatu buñ tuubalul Yàlla. Waaye nag jéggal naa leen ñoom ñëpp ngir jëmmi Yàlla mi dàq sama seytaan. Gis nga yërmaande ci xasida yooyu mi ngi fi. Moo tax lu mel ne Fulkul Mashhun, ngeen gis lenn ci doomam yu baax yi, Sëñ Saaliw daawul nangu ñu koy jàng lu bari, di ko yëkkati fu ne, di ko tasaare, ndax la ca nekk da ca day di ma ngànnaayal buur, ngànnaayal jàmbur, loo xam ne da koo sox ba mu fees. Boo xamul lu ñu koy jëfandikoo la amoo ci ndigal, mën ngaa gaañ sa bopp, gaañ ñeneen te doo ko yëg. Loolu moo tax lu mel ne Asmaa'u Badri nag yooyu nga xam ne yooyu da koo yitte woon ci yooyu jamono, te boobu mi ngi ànd ak soldaar yooyu nga xam ne fu mu leen soxlaa woo leen ñu ñëw taxawu ko, xupp ay noonam, tiital leen ba ñu delluwaat ca la nga xam ne ci lañ ki yoon. Yooyu nag mooy kon jihaad yi, mooy fa ma xasida jihaad yi, comme boo jàng laysal birru, Yaa ayyuhal lazina aamanu qaatilu jooju nga xam ne da koo tënk xasida, yooyu yëpp ci la bokk. Bu dee xidma bi tamit, bu timis jotee rek ngeen wax ma. Xidma bi da koo tënk nag ci liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xasaayid yi nga xam ne da koo xaaj ñaari xaaj, yii muy tagg, yii mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu itam lim ci liggéey ci géej gi, ku ne xam ne ay ton ay ton la, waaye yu sell la, yu Yàlla gërëm la, yu Yàlla nangu la. Nee na: katabtu fil bahri sa'yan xaalisan wa bihi xuztu alladi saaqa lil awraqa wa dahaba. Ne liggéey naa, bind naa ci géej gi mbind moo xam ne jëf joo xam ne ju sell la, Yàlla rek a tax ma def ko, ndax condition yam ko defeek fa mu ko defeek ak dégg nga maanaam pas-pas ba ak yéene ja. Mu ne ci jëf ju sell jooju ci laa làqee loo xam ne ci la ma Yàlla joxe wurus yi ak xaalis bi, ba lu ma ci soxla rek mu doy sëkk. Mu jël nag xidma boobu xaaj ko ñaari xaaj, jël at mi di 12 weer, mu ne 10 weer, mu ne juróom-benn weer yu njëkk yi tàmbalee ci muharram ba maamu koor dama koy jagleel tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-benn weer yi tàmbalee ci rajab muy ndeyu koor ba ci tabaski nag ma jagleel ko julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muy xasaayidu am daax yi, diwaanu am daax yi ak diwaanu salawaat yi. Loolu mooy salaatu sitta bi madxi sitta taatihi ba tamaat saay. Bu demee ci Nuur Daarayni bi mu koy leeral di ko tàqal dafa ne: ala allazi madaxtu min rasi lxurum li saadisi shuhuri wa huwa man karum. Muy tàmbalee ci muharram, tamxarit ba ci maamu koor, mu ne kooku moom tagg rasulullahi laa koy def, du ki def leneen, tagg rasulullahi booleeg nag di dundal sunnaam, di ko roy, du yàq dara ci jaamu Yàlla gi, du yàq dara ci xidma bi, lépp lay boole, day boole ibaada bi ak xidma bi rek. Mu ne min rajabin ila intihaa dil xijja lahu alayya salawaatul xujja. Mooy kon li tàmbalee ci rajab ndeyu koor ba tabaski moom, loolu moom tagg julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam laa ko jagleel. Yooyu moo tax liggéey boobu nag mu dem ci ba am ci loo xam ne nag ni mu amee woon ci jaamu Yàlla raw ci ñëpp ba taxaw wax ko ngir sant Yàlla ak dimbale jaam ñi, la dem ba wane ne xidma bi itam nag defal naa Moustapha ci liggéeyal ko, ci tagg ko, ci julli ci moom, ci dundal sunnaam, ci roy ko, loo xam ne ku mën a doon ci ñi jiitoo ñu mujj. Tudd na sax ay tur, tudd na ay tur, tudd na Kaab, tudd na Hassan, tudd na dégg nga Anas Ibnu Malik, ñooñu nga xam ne ay xuddaamu rasul lañ ñu mag, ñoo xam ne histoire l'islam ak tasawuf gisuñu kenn ku sañ a taxaw, ku mas a taxaw ne dépassé naa leen wala raw naa leen ku dul Sëñ Tuubaa. Moo taxaw ne Kaabu ak Hassan ak kii nu mu tuddati, ak ñoom Anas ak ñoom ñëpp ak Busayri rek ñëpp raw naa leen. Ñoom ci tudd sax mooy ñi ci gënoon a gën a jege Mustafa sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ñoo jamonoon teeg moom, muy Hassan. Waaw, raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu Kaaban wa Hassana. Kon Kaabu ak Hassan ñoom dañoo bokkoon ci ñi daan tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaabu moo def Baanat Suaadu, mam koy def booba dañ koo tëkku sallallahu alayhi wasallam, booba da ko doon ŋaññi, booba tuubagut, di ko ŋaññi, di ŋaññi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yéen sallallahu alayhi wasallam ne fu ko waay fekk na nga ko rey, dégg nga deretam dagan na. Ba mu ko yëgee mu daal di tiit, daal di def xasida gu neex tagg ci sallallahu alayhi wasallam. Ca xasida ga ma nga naan: unbitu anna rasulallahi awadani wal afwu inda rasulillahi mamulu. Wax nañ ma ne ma yonent Yàlla bi daf maa tëkku ne ku ma gis na ma rey, te xam naa ne njëggal moom ñu ngi ko yaakaare fa moom. Bi mu ñëwee ba sallallahu alayhi wasallam ne nañ ko bàyyi mu ñëw, bi mu ñëwee mu jàng xasida gi, xasida gi dafa dugg ci xolam ba kaala gi mu yoroon, lambaay gi mu tegoon ci kawam, da ko koo lalal moom sallallahu alayhi wasallam, ne ko toogal fii ikraman lahu. Waaw, kooku nga xam ne génn xasida rek la def, sallallahu alayhi wasallam bég ci ba defal ko loolu. Waaw, léegi nag kooku nag naka moom Xadi moom mii nga xam ne suñu waa ji nga xam ne moom boo jëloon jës bu ak mawaahib ak muqaddimaat rek, nga jël la Xasaan def ak Kaabu ak Busayri ak Anas ak keneen ku dul ñoom, maanaam duñ mas dégg nga asakaam. Waaw, jës boo koy ëpp, muqaddimaat koy ëpp, moom waaye boo koy ëpp. Xasaan daf daan def bu yéefar yi masaana ŋàññi sallallahu alayhi wasallam, mu di ko défendre ci ay xasaayid. Abu Sufyaan def na ay xasida yoo xam ne day ŋàññi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Xasaan di ko tontu, dem na ba naan, dégg nga, lisaani sayfun saarimun laa ayba fiihi wa baxri laa tukaddiruhu dilaaw. Di wane ne man sama jaasi ji may daggee seeni loos, muy sama xalima, dafa ñaw, fu mu jaar mu dagg, te sama baag bi may wëggee sama ndox, fa mu nekk foofa du jeex te du nëx, maanaam baag yu bari du ko nëxal, muy xel mi. Moo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ne inna ruuxal qudus la yuayidu Xasaan ibna Saabitin maa kaafaha an nabiyihi.
Fii ak Xasaan a ngi défendre ab yonentam rek, Seydina Jibril di leeral xolam, di leeral xolam, di ko wuññil maanaa yi ak baati arab yi gën a ñaw, yi gën a xereñ, mu di ko wax di dal ci ko Abu Sufyaan. Moo tax Sëñ Tuubaa bu demee ba naan xidma bi ma liggéeyal Moustapha ci wàllu mbind, Seydina Jibril la ma ci gunge, di leeral sama jinaas, di leeral sama luzum maa laa yalzam. Ku jàng histoire siira su saxaaba da nga xam ne lu yell la, lu mën a nekk la, ndax nee na shayyaani fil xatti dul hayzumi wa nawwara al jinaasa kal luzumi. Zul hayzumi mooy Seydina Jibril. Sëñ Tuubaa nee na moo may gunge ci mbind mi, mooy leeral sama jinaas, mooy leeral sama luzum maa laa yalzam. Luzum maa laa yalzam daanaka mooy maanaam méthode bi gën a fës ci ni ngay xàmmee xasaayit yi géej gi ak ginnaaw géej gi par rapport xasaayit yi jiitu géej gi. Luzum maa laa yalzam da ciy bari lool, ci bari mooy nga fexe ba ñaari araf yu mujj yi ci xaafiya ba, xaafiya bi ak bi ci topp ci bayit yi ñu bokk xasida gépp doon loolu, nga xam ne nekkul loo xam ne da nga ko war a def, waaye yow yaa ko warlu rek. Moom sëñ bi moom daa mujj loolu mel ne Yàlla da koo tàggatal ba sax su ko bëggee bàyyi sax du ko bàyyi far. Waaw, loolu bari na ci xasaayid yi, xasaayid yi géej. Xam naa waxtu yu jotee ñu tënk foofu rek.